La waa loolu daanaka dafay wane rek ni kuy jullit itam, loolu Yàlla ñaaxe yonent bi, mu ngi la ciy ñaax. Koo xam ne dangay dunda ak moom, waaye te xela ko ngeen ci pas-pas, benn mbokk ak deret boole na leen, wala mbokk ak dëkkaatle boole na leen, na nga rafetal sa jëflante ak sa dëkkine ak moom, ba mu nawloo lislaam ndax yow, ba mu rafetlu lislaam ndax yow, ba mu xemmam lislaam ndax yow. Moo tax mu ne zalika min qawm la yaalamun, dañoo nekk nit ñoo xam ne xamuñu. Ki xamul nag doo ko ginni rek ci kàddu, waaye nanga ko ginni itam ci jëf ak jëflante bu set bu rafet. Loolu itam daanaka mu nekk loo xam ni dafay gën a yaatu bu ñu demee ci koor. Ki nga xamante ne Yàlla daf ko baaxee ba mu juddoo ci famille boo xam ne dañoo aisé, mu màgge ci it, man na bañ a xam tumuranke, man na bañ a xam tumuranke xiif. Lislaam nag dal di indi koor. Kon ñu màng lu tol na weer, lislaam yar sunuy bakken ci tàggat ka ñu dund dunduk tumuranke. Kon nag bu ñu génnee ci weer wi, weer wi tàggat nañu ba ñu war a sànni bëtu yërmande ci ki nga xamante ne at mi yépp noonu mooy noonu la lay dunde, tàllal it loxo ndimbal ci moom. Kon du ne dañuy màng weer wi rek, waaye Yàlla yar nañu ci ñu xam xiif, xam tumuranke xiif. Kon ki nga xamante ne mën na dina boppam, yow li nga dunda weer, daanaka at mi yépp noonu lay dunde. Moo tax mu ne siyaaxatu ummati asawm, mu ne doy na ci li ñuy tudde siyaaxa. Ndax bu jëkkoon danga gis koo xam ne mën na boppam, waaye mu dem ca àll ba rek dal di def li ñuy wax dunduk sufiyanki, ngir nattu boppam, ngir yar bakkenam. Kon nag yonent bi mu ni Yàlla indil na leen ko ci koor, matul ngeen di génn seen kër, matul ngeen di gàdday seen njaboot. Bu ñu ñëwee itam ci wàllu aj, daanaka li taarafu ba Yàlla waxoon, ñu ne tawsiya la boo xam ne Yàlla daf koy yaatale jullit yi, seen ak xame gën a yaatu, seen ak jokkalante gën a yaatu. Kon mu nekk benn rassemblement boo xam ni mën nga wax ni bépp goxu àddina am na ku fa jóge représenté gox ba mu jóge. Kon nag loolu yépp li taarafu bi, na ngeen xamante, xamante bi benn nekk benn levier boo xam ni mooy jur jàppoo, mooy jur dimbalinte, mooy jur yërëmante. Te nag Seydina Limaamu noonu la ko jàngale: wa amurukum aydan bi an tataalafu wa tataawanu wa tatazaawaru wa tatashaawaru wa tatahabu fillah fi kulli waqtin wa saatin, wa tatruku dunya waraakum wala tajcaluha amamakum li annaha taxurru man axazaha baxtatan. Seydina Limaamu ne yéen sama njaboot, na ngeen jàppante, na ngeen dimbalante, na ngeen di nemmeekunte, na ngeen di diisoo. Xam nga mbooloo moo xam ne dañu ànd ci loolu Seydina Limaamu joxe mu day recommandation. Ndax nag bu xamante amee, ñi meññante am, bu ñi meññante amee, diisoo am, bu diisoo amee, dimbalante am. Kon nag dëkkin dana yaatu, bu dee kër la dana yaatu, bu dee penc la dana yaatu. Mu ne loola nag pour ngeen def ko nag, bu mu yem ci sirko waxtu wu ne na ngeen ci nekk, jamono bu ne na ngeen ci nekk. Waaye su ngeen bëggee mu mat nag, mu ne sànni leen àddina ci seen gannaaw, waaye bu leen jël àddina mukk sampake ci seen kanam, ndax àndandoo la boo xam ne dafay war ki nga xam ne dafa ànd ak moom ci mbetteel. Kon Seydina Limaamu ñax nañu ci loolu. Waxat i'lamu anna diin an nasiha wal mahabba wa taawun. Mu ne yéen sama njaboot, na ngeen xam ne dina ñaari tar rek la am: layante biir ak lan? Ak bëggante ak lan? Ak dimbalinte. Waaw. Kon Seydina Limaamu li mu ñu ñax ci li ñuy wax ni daanaka waru jàppo jàppalante. Gis nga ba muy wax nasaih ya, an nasiha Li ammatil muslimin, laaye biir gi nga war a delloo ci njaboot gi nga bokkal islam yëpp, mooy an tuhibbahum jamian, ñoom ñëpp na nga am cofeel ci ñoom. Dal di ko jàngale xaqiqatul mumin an yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Dellu wax ne mumin yuhibbul mumin wala yabgad ahadan minhum. Ne ne jullit bu mu bañ kenn ci jullit yi. Mu ne dëggi-dëggi jullit, loo yéene sa bopp rek ci lu baax, yéene ko sa mbokk. Moo tax damay wax ne ñetti maqamaat la. Ba ci jëkk mooy nga yéene sa mbokk jullit jàmm. Ba ca toftalu mooy nga yéene ko li nga yéene sa bopp. Waaye ba gën nag di jikku sang, di jikku garmi, mooy nga yéene sa mbokk jullit lu gën li nga yéene sa bopp. Kon nag Seydina Limaamu daf ñoo joxoñoon de ne antum kuntum fi manazilil awwalin, yéen da ngeen amee wàccuwaayu ñi ma àndaloon démb. Kon nag ci ñooña lañu war a natt sunu bopp. Te ñooña nag dafa am lu leen Yàlla tagge nag: lil fuqaraa il muhajirin allazina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulah ulaika humu sadiqun. Ña gàdday àndoon ak moom, Yàlla tagge leen. Lil fuqara, kenn du ko firi ay way ñàkk, déedéet. Ñi nga xamante ne dañu aajowoo ñaar rek, soxla ñu dari àddina, ngërëmu Yàlla ak ndimbalu Yàlla rek lañu doon ut ci àndale gi ñu àndale ak yonent bi, tëj seen kër, wan gannaaw seen njaboot. Moo tax mu ne lil fuqara, ñi nga xamante ne ngërëmu Yàlla rek leen taxoon a def loolu, bàyyi lépp ak ñépp, jaayanteeg yonent bi ngir yëkkili ko dëgg. Yàlla mu ne ñu bàyyi seeni alal, wan gannaaw seen njaboot, waaye yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana, ñaar lañu doon sàkku: ngëneelal Yàlla ak ngërëmam. Wa yansuruna Allaha wa rasulahu, di dimbali Yàlla ak ndawam ci oote bi mu ko ootelu. Yàlla mu ne ulaika humu sadiqun, ñooñu ñoo dëggu. Kon nag bu ñu Seydina Limaam waxee ne ñooñu ñooy seeni nattangoo, kon nag nañu leen roy ca dëggu ga, nañu leen roy ca dëddu àddina ga, nañu leen roy ca dogu ga. Moo tax damay wax ne ñetti del rek dañu rawe woon: dëggu ak dogu ak dëddu. Kon nag loolu lañu war a roy ci ñoom. Waaye mu dal di gërëm it ñi nga xamante ne ñooy ansar, daloo leen: wallazina tabawwa'u daara wal iman min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduun fi sudurihim xaaja mimma utu wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Yàlla tëggee lu am solo li tubaab di wax altruisme, yéeneel sa mbokk lu gën li nga yéene sa bopp. Wolof dañ koy wax ne ñi mbaax ànd ci mbaax dañuy jël lekketu teranga di ko joxalante ba mu toj ci seen diggante. Kon yéene naa la jàmm, yéene naa la li ma yéene sama bopp, waaye yéene naa la lu gën li ma yéene sama bopp. L'islam foofu la xar njabootam. Kon bu ñuy wax solidarité dëgg-dëgg, foofu la samp. Kon bu ñu demee ci gàddaayu yonent bi, dafa am lu gàddaay di jàngale. Lan la gàddaay di jàngale? Mooy altruisme boobu. Ndax yonent bi am na gan, mu dal di wax saaba yi: "Kan moo may dalalal sama gan?" Am benn waay bu xel rek dal di ko wax ne maa koy dalal. Fekk bàyyi na ñetti njaboot këram ak soxnaam, kon ñu di juróom. Waaye gan gi ñëw nag, te nag la nekk ci kër ga daanaka suurewul xale yi, suurewul jabar ji, suurew ko. Waaye mu ne nañu fay lampa tempête bi, jël sunu xiif jënde ka rek mbokk mi ñu yonent bi dénk pour ñu war ko daloo. Kon nag boobu altruisme sori na, waaye am na bu ko gën a ñor. Ndax yonent bi, bi gàddaay amee it, ñi jóge Makk ñu leen di tuddee daanaka muhajirin, waa ansaari mun leen nag na ngeen leen daloo, daf leen jumelé. Waaye yonent bi ci xereñam, kenn ku ci ne daf la booleek mécc ma nga mécc woon, Ñi nekk ay menuisier, mu boole leen ak menuisier yi. Ñi nekk ay baykat, mu boole leen ak baykat yi. Ñi nekk commerçant, mu boole leen ak commerçant yi. Waaye mu joxe ci koo xam ni daanaka moo di Saad Ibnu Rabia. Médine la dëkk woon. Abdurahman ibnul Awf jóge Màkka, bokk ci muhajirin yi. Waaye mun ko daal, yor naa fi ñaari soxna de, comme da nga bàyyee ko Màkk, bàyyi sa soxna gannaaw, kon nag tànnal kenn ci sama ñaari soxna yi. Am naa fi it ñaari tool, kon nag tànnal bi la ci gënal. Ah, loola nag yow danga natt sa bopp, ndax diine, mbokkook diine war na la jaral loolu. Kon nag loolu moo di altruisme. Waaye am beneen gu bu gën a ñor, ndax ci xeexu Yarmuk dafa bare yoon ay jullit yu daanu. Waaye jullit yooya daanu nag, am ku ñu cay wax Xuzayfatul Adwi, am benn frère am bu ñuy wax Hisham ibnul Aas. Hisham ibnul Aas, ba mu iseen ni frère am kenn la ci ñi daanu, ndeysaan, mu yor benn gurdu ndox di wër frère am. Waaye ba mu ñëwee ba dëgmal frère am, frère bi dégg keneen koo xam ne mu ngay yotunteeg dee naan, ah, frère bi dal di ko wax ci bët: "Demal jox ko mbokk moomu, moomu ko gën a aajowoo." Mu daw di xettali mbokk moomu ba mu la àgg ci moom, mu dog. Dellusi ci frère am, fekk mu dog. Wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim xasasa. Yonent bi kontaan lool, mu ne: "Dundal ma dee." Ah, loolu wax dëgg Yàlla, diine rek, mbokkook diine rek moo fa mën a àggale nit. Kon nag loolu mooy li nga xamante ne mooy lislaam, loolu muy jàngale. Te nag, macha Allah, te yonent bi daf ñu ko misal ci benn bind bu gàtt, ne: masalul mu'minin fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waxid, iza shtaka min udwin tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal xumma. Nee na misaalu jullit yi, ni ñu war a ànde, ni ñu war a jàppoo, ni ñu war a jàppalante, ni ñu war a bëggante, ni ñu war a yërëmante, mu ne dafa mel ni lislaam benn jëmm la, njabootam ñooy cër yi sax ci jëmm jooju. Nee na cëri jëmm yooyu, ni ñuy jàppalante, nee na jullit yi noonu lañu war a jàppalante. Xam nga loolu kon misaal mu ñu jigéen la. Mu ne benn cër bu ci metti rek, nee na cër yëpp danañu ko yenule mettit wi, ndax bañ li muy tuuti yëpp bu mettee, nelaw jeex na. Bët li muy tuuti yëpp bu mettee, soxli tànk dagg na. Kon loola yonent bi mu ne kon misaal la mu ñu jige. Te it loo man lu nekk, am na fu sa man-man yem, waaye fa sa man-man yem, am na koo xam ne fa la man-manam tàmbale. Bët mooy xool gis, waaye jeex na, fa la man-manam yem. Tànk dal di ñukki ñukki dem ci li bët gis, waaye moom it fa la man-manam yem. Loxo dal di yooru jël li bët gis. Mu ne kon jàppo ak jàppalante googu nekk ci sa cëri jëmm, mu ne yéen jullit yi, loola mooy seen misaal. Noona ngeen war a jàppoo, noonu ngeen war a jàppalante, noonu ngeen war a yërëmante, noona ngeen war a dimbalante. Ku ci am bànneex, ñëpp bokk ko ak moom, waaye ku ci am nattu, ñëpp yenule ko ko. Kon loola daal mooy solidarité islamique bi nga xamante ne l'islam moom la jàngale. Te dafa am loo xam ne Alxuraan jàng fa lay daanele, ndax l'islam pour xamal la ne yow ak jullit doo leen ñaar, kenn ngeen. Mu ne: wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kon terminologie yooyu l'islam di jëfandikoo, Alxuraan di ko wax, mu ne bu leen rey seen bopp, ndax Yàlla ku am yërmande la ci yéen. Gis nga loolu kat, bi ko Yàlla di wax, daanaka mu ngi ko wax rek ci diggante jaay ak jënd. Laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taradin. Kon boo demee ca marché ba, ñu koy tudde muusante, Nga ne rey naa sama mbokk, mu ne reyoo sa mbokk, sa bopp nga rey. Moo tax Yàlla bu ne la taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp, lan la ci nama? Bu leen rey seen mbokk. Mu lay jàngal ne yow ak jullit doo leen ñaar, kenn ngeen. Mu jàngale waat ki itam, mu ni lawla is sami'tumuhu zanna al muminuun wal muminat bi anfusihim xayra. Nee na bi ñu jëlee njombe daldi ko teg ci daru kenn ci yéen, Yàlla mu ne teewoon kenn ku ci nekk rafet njort ci boppam. Yàlla noonu la waxee, lan la ci ne? Kenn ku ci ne rafet njort ci mbokkam. Gis nga, mu waxati wala talmizu anfusakum, bu leen doyadal seen bopp. Waaye lan la ci nama? Bu leen doyadal seen mbokk. Kon ñett la ñëw ci Alxuraan: bii mu ngi ci Soratu Nisa, bii mu ngi ci Soratu Nuur, bii mu ngi ci Soratul Xujuraat. Yàlla mu ne seen bopp, waaye namu ci seen bopp, seen mbokk la ci nam. Loolu yëpp muy jàngale ni diggante jullit ak moroomam duñu ñaar, kenn lañu. Jàppal ne lu dal ci sa mbokk rek ci sa kaw la dal. Kon nag loolu daal ñu ngi ci ñaax sunu bopp, di ci ñaax jullit yi yépp, xam ni wàllu tadaamun bi ñuy wax muy solidarité islamique, penc mu am jàmm rek fa la am jàmm. Kon penc moo gis mu naat ba naataange ba wesaaro baawaan saawan ba ru àddina warngal këpp, daanaka ñi dëkk penc ma ñooy suuxat jàmm jooju, ñuy suuxat naataange boobu, ñuy suuxat teranga boobu. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon appel bi ñu dëgmal, Yàlla nañu ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, teerale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Gan ñi ñuy teeru, yal na Yàlla wërsëgal ñu lu ñu leen teeru ak lu ñu leen terale, waaye itam ñu dalal leen ca yiw ga Seydina Limaamu jàngale, ba bu ñu ñëwee xarkanam bi ñuy wan àddina mu nekk xarkanam bu dëppoo bi Seydina Limaamu jàngale woon. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.